Yoon boobu day am ndam. Fekk mu ngi ci yoon boobu wàcc ko, day am ndam. Donc man jàpp naa ne lii xew nii tey moom, Yàlla da ci gën a yëkkati kotam partenaires yi nag. Ki ñu soxla.
Partenaire international.
Waaw, gis nga yooyu nga laaj noonu, xam nga rek lañ soxla nit ku dëggu. Partenaires yi liñ gën a ragal mooy réew mu bëri corruption, réew moo xam ne corruption bu dafa tasaaroo, ñiy def riche bëri fa, nit ñi, tubaab yi dañuy daw, ñi am seen alal dootuñ fi ñëw, parce que dañ naan ñi wóoruñu. Ku fa dugal sa alal ñu nax la, lekk sa alal tëdd ci. Te ñii ñaar ñii ma gis nii, président Mouhamadul Bachir ak Moubarak mii ma gis, du xam nga Moubarak?
Moo tax may
C'est Ousmane Sonko.
Waaw, Moubarak mii ma gis, Moubarak mii ma gis moom.
Reetaan lii.
Ah yow xam nga Moubarak lu muy tekki xanaa?
Déedéet, ah man maa moom ma sama ree.
Non, Ousmane Sonko mooy Moubarak. Da nga ciy sikki sàkk yow.
Waaw, man damaa Ah man waaw, yaa moom sama ree.
Non, dafal ndànk. Yow lan moo tax ma naan Ousmane al Moubarak ngay ree? Lan nga ciy ree?
Aliou mu ngi lay Moom dong rek.
Man de maa moom.
Xanaa bëre du fo ba ku daan wàcc.
Waaye non, defal ndànk.
Waaye dama ne xanaa bëre dootul fo ba ku daan wàcc.
Waaw.
Doo bàyyi ci bi yow tamit nag.
Merci ça, tey de saa ñëw soo ko jël sama défense.
Tànk laa ko mooy.
Non, imam li yàgg na ñëw.
Ça dictature sax leen duroon.
Ah lii dafa ëpp di, dafa ëpp di.
Imam.
Yow ñu lay napp ngay jënd glace.
Déet, man jënduma glace de.
Doo dëggal sa bopp.
Ndax yaa moom sama ree. Maa ngi moom ni leen jëkkee man imam.
Non, ça Ça damaa ne Espagne am jàngat bu ma def ne Ousmane Sonko mii de, man bi ma xoolee ba xool, mënu ma koy tuddee lu dul mu jaddit.
Imam, jërëjëf.
Waaw, dëgg non, loolu moom dëgg.
Léegi ba ma ko waxee.
Ñu ne la ëpp
Ñu
Waaw, ñu ne ma ëppal nga, te ña ma doon ëpp na ma doon wax naan ma ëppal nga, tey ñoom ñoo ma fekk si.
Moo tax sama reetaan.
Waaw, léegi Léegi sama Moubarak ji aussi loolu laa def, dégg nga, fi mu ne mu xaw a indi coow.
Abdou Guité.
Léegi man jibi li tax muy ree sama Moubarak ji Seydina Ousmane al Moubarak, léegi loo ciy ree si jibi?
Waaw man de Man daal maa moom.
Ah yow Moussa, bu la neexee nga faral ko.
Buñ ko déggee dañ naan imam daa xër quoi, bu ne mu jaddit la ne al mubarak aussi dañ naan imam.
Mais mu jaddit la.
Waaw, xam nga.
Le rénovateur.
Waaw.
Mais kooku.
Xam nga al baraka.
Kooku Jibi, c'est le rénovateur.
al baraka. Waaw, al baraka.
Lu mu laal mu barkeel de.
Waaw, al baraka.
Ba bàyyi leen ma may reetaan rek.
Al baraka.
En tout cas de moo fi wax.
C'est pas compliqué.
Kenn du ko dugal moom.
Kenn du ma dugal.
Moubarak.
Waaw.
Jëlal benn dugub.
Waaw.
Wala ngay wàcc sa escalier, wéq benn tànk.
Waaw.
Wéq benn tànk. Karatékaay.
Waaw, loolu dafa yomb.
Waa déedéet, dama la bëgg a wax ni wéq benn tànk boobu.
Fal maire.
Waxuma fal maire.
Fali député, fal président.
Loolu sax
Loolu laal mu barkeel, loolu kay moo gën a adéquat.
Loolu sax Loolu sax dafa di ni ñu koy tuddee di saa.
Man sax Jëlal sax kàddu gi, yow yaa ko moom.
Loolu dafa rëy.
Imam.
Loolu dafa rëy. Loolu dafa rëy.
Imam, merci.
Fal ministre.
Mais sama Moubarak bi dinaa ko tas nag.
Waaw, d'accord, non, sa Moubarak.
Imam Khalifa.
Yow nag doo jël mu jaddit. Waykat yi jël ko rek nga bëgg a taxaat saay.
Non, sax léegi Léegi Moubarak bi dëgg la woon.
Boo jëlee benn da nga ciy noos. Non, dëgg la, lu mu laal kay gën lu mu laal.
Mais man xam nga li may bañ rek mooy wax lu dul dëgg.
La Pape Cheikh doon way ca kii sëñ Fall naan loo laal.
Waaw, ah xanaa gars yi dinañ ko wéy bokk.
Moubarak bi daal.
Waaw.
Maa ngi la ci sant di la ci gërëm.
Validé nga ko.
Validé naa ko.
Jeex na.
Kon
Ba ma ko validé daal. Bien boo internet yi.
Non, man forcé gi ko bëgg a forcé ci bi laa d'accord rek, mais man mii d'accord naa.
De passage ji bi.
Waaw.
Ñu ngi remercier Mariama Sonko.
Dictateur.
Mariama Sonko. Mu ngi laaj ne génn gi Ousmane di génn ci assemblée defe ko feneen, ndax dana jéggi sart yi wala déet? Déedéet, jéggiwul sart yi. Parce que sart yi ko doon may pour mu defe ko ci biir assemblée, sart yooyu la ñu xotti. Le fait que xotti nañ ko, moom am na sañ-sañu génn defe ji ko feneen. Te beneen bi ci des, am na lu Moustapha Maa ngi ñëw, s'il te plaît.
Non, génn bi.
Am na lu Moustapha expliqué léegi ci ministre bi ñëw gi mu waroon a ñëw biir assemblée. Mais am na lu ñu rateloo askan wi loo xamante ni tey kenn amatul sañ-sañu di ko poser comme question. Xam nga mooy lan? Actuellement budget bi ñuy doxe ñun, ni ñu réglé mbay mi, ni ñu réglé jiw wi, ni ñu réglé tabaski gi, ak ni ñu réglé mburu mi ñu doon jaay ak ay 150 ak 160 ak yooyu. Mais loolu xaalis la. Subvention yi ñu def ci daare yooyu wala yeneen yi, loolu xaalis la. Tey dafa jaadu woon bu ministre bi ñëwee addu ci lu demee noonu, population bi xam lii fan la génne, donte sax budget la boo xamante ni mooy budget bi Macky Sall tey woon, ñu koy continuer, ndax l'état continuité la. Loolu moo taxoon, bokk na ci li taxoon ministre bi sañ a ñëw tey expliquer loolu ak expliquer fi ñu nar a jëm ba 2000 lan nga waxati?
2027.
2027. Mais loolu dañ ñu ko xañ pour askan wi war ko xam. Mooy dañu xëy Tëral seen plan. Xam nga plan bi lenn dong la ji.
Lan la, lan la?
Nañ ko wax te dund, duñ ko wax te dee.
Lan la?
Dañu préparé woon seeni plan. Plan bi mooy Ousmane Sonko na ñëw, nañu defoon ci premier ministre Amadou Ba, ñu defal ko motion de censure, toroxal ko, donte sax bu ñu ko defee dans les brefs délais wala boog dans les 30 minutes ou 30 secondes, Diomaye am na sañ-sañu jël benn décret falaat Ousmane Sonko, mu continuer waat ak ministre yi di doxal. Mais loolu diggante ba ko député yi di voté ak bi Diomaye di jëlaat décret pour fal ko, diggante boobu lu nekk mën nañ ko ci mel na ay toole yàq wax wër média yi, voilà, daaneel nañ pré nguuru Ousmane Sonko. Loolu la ñu xam fa ñu nar ma jëm, ñu tourné yoon woowa nag, bàyyi leen ak seeni pexe, ñun di tëral, du yàq dara ci fonctionnement wu gouvernement bi.
Mais ndax am na ci droit?
Kan ndax am na ci droit?
Mooy mu génn quoi, Ousmane Sonko.
Ba bu wér, non, am na loo xamante ni nag.
Kooku loolu la lay laaj ni quoi. Moom ndax loolu la gars yi.
Mariama Sonko Am na loo xamante ni dinañ leen ciy bàyyi loo xel. Ousmane Sonko, bon, fi mu toll ci politique ak xam gu mu xam politique, njortu ma ni, man njortu ma ni dana def benn acte boo xamante ni buñ ko seetee dëppoowul ak li réew mi tëral, moo xam constitution bi la wala moo xam règlement intérieur bu Assemblée nationale la. Jàpp ma ni Ousmane Sonko li muy tëral, parce que bu dee damay génn, su ma génnee ñan laay woo? Danaa wax ak population bi, mais dinaa ko teg ci fu wóor foo xamante ni ña may jàkkaarloo pour wax ak population bi, ñooñu mook jàkkaarloo assemblée ñoo yem.
Ndax ñoom opposition bi ñoom dañ ne population boobu muy jàkkaarlool, ñooñu ñoo leen fal, donc ñoom ñoo leen fa teewal.
Waaye
Dañ ko defee ci biir assemblée bi, pas woo ay
Mais Jibi, pardon, noo koy defee ci biir assemblée boo xamante ni, ma ni règlement intérieur ba baaxul.
Baaxul quoi, dañ ko falsifié.
Te gestion bi mu ngi tëj, assemblée mu ngi tëj. Mais il faut gouvernement bi fi nekk te Ousmane Sonko jiite ko liggéey. Du ñu ne assemblée tëj na, Ousmane Sonko deful déclaration, léegi nan la ñuy doxale? Déedéet, dañu war a liggéey te dañuy dem.
Mais foofu li tax man fi ma dul d'accord imam mooy, xam nga dëkk constitution am ak ay texte. Constitution bi en son article 55 saa wax na ko léegi. Déclaration de politique générale devant les députés la koy defee. Moom nag si biir texte bi muy bind, pour man bi muy bind mënoon na ne dinaa def une séance d'explication wala dinaa ko gaaral ñi nga xamante ne ñoo di askan wi. Waaye bu ko tuddee déclaration de politique générale, ça pose problème.
Tur bi daal mooy indi.
Tur bi ça pose problème, man tur bi, parce que man dama jàpp ne li mu def nii c'est une réponse politique. Xam nga dañoo wax naan ñemewul député yi, wala ñi naan amul projet, ñi naan amul lu mu def, ñi naan amul lu mu bind. Léegi loolu lépp su ko dajalee, ñëpp toog, mu dem CICAD wala mu dem Grand Théâtre wala mu dem feneen, ñëpp toog mu wax. Loolu beneen genre exercice politique la boo xamante ne séance d'explication la gën a nduru wala feuille de route bu mu tàllal ñu dem. Mais quant à déclaration de politique générale, na muy amee temps de parole député yi, président assemblée toog toog nii toog na le, loolu soo ko jeexaatee doo ko gis ci beneen texte bu dul ni ñu ko bindee ci Assemblée nationale bi. Moo tax ma ne am na sañ-sañ ne bu ngeen ko jooyantuwul du ma ñëw, waaye bu ko defee feneen tamit mën nañ ko tuddee leneen ba mu des déclaration de politique générale, donte am na sañ-sañ ñu def ko feneen. Waaye nag bu ko defee feneen, bu mu ko tuddee déclaration de politique générale, parce que déclaration de politique générale dafa am na ko constitution bi tënkee. Foofu dafa am beneen précision moo fa bëgg a defaat. Ñaar moo am. Constitution bi mu nee def mën na def déclaration de politique générale am, article 55 bi mu ko waxee joxewul délai. Dafa ne bu ñu falee premier ministre bi rek mën na def déclaration de politique générale am, joxewul délai. Bu ko defee ba noppi rek mën na sàkku si ñoom motion de confiance, point. Foofu la yem ak ñoom. Te bu ko neexee mu def ko, bu ko neexee du ko def. Léegi li ko complété, constitution day junj rek. Léegi règlement intérieur ba nga daan dem fekk ji ko complété. Te loolu boo demee da nga ko fay fekk ci article 98 bi. Mooy ba fa nekkoon ci alinéa bu mujj ba. Foofu lañ ñëwoon pour premier ministre bu ñu ko falee am na diirub 3 weer pour ñëw def ci déclaration de politique générale am. Déclaration politique générale boobu nag mooy li nga xamante ne mooy wane fu mu jëmee li nga xamante ne moo di politique yeeg yu ni mel.
Bëgg naa nga dimbale ma ci question bi. Waaw, assemblée boo xamante ni teguwul ci yoon, règlement intérieur yi teguwul ci yoon. Waa léegi premier ministre nan la mën a ñëwee pour dafa def déclaration de parti?
Waaw, mais moo tax ma ne la am na droit bi. Am na droit ne du ma dem parce que tegul si yoon, te loolu ñëpp ñëpp dañ ko koy nangul, parce que boo nee légaliste nga di nga ne du ma ñëw si yéen parce que nekkoo leen si yoon. Waaye du ma ñëw si yéen parce que nekkoo leen si yoon, damay dem defi jee ko feneen. Mën nga ko defee feneen, waaye du bokk ak ñu tuddee ko fa nga waroon dem defee ko fa. Parce que loolu noonu bu doon constitution bi dafa ne la déclaration de politique générale président mën na ko def app bi préciser fi mu koy defee, laa dañuy d'accord. Mais constitution bi daf koo ñàkk, daf ne devant l'Assemblée nationale, voilà, daf ko wutal bërëb.
Léegi boo ko génnee bërëb boobu, mën nga ko tuddee leneen, waaye mënul doon déclaration de politique générale. Man foofu laa waxee.
Waaw, bu bërëb boobu, waaw, bërëb boobu bu ñu ko fàttee nag, ba amul benn bunt bu mu fa jàll pour dugg fa.
Donte am na sañ-sañ Mais xam nga tax ma wax loolu? Non, xam nga tax ma wax loolu?
Dafa am loo xamante ni tamit il faut ñu bàyyi ci xel.
xam nga Non, imam, xam nga tax ma wax loolu?
Foofu daal coow li yëpp
Mooy tey jii jibi, tey jii bu ko neexoon li muy def ji nii le 15, li muy def ji le 15, bu ko neexoon bañ koo def te dara du ko ci fekk. Assemblée moo fauté.
Mais su boobaa du ñu valider maanaam ni mu nar a doxale ak premier ministre am gi mu nekk. Dañuy jàpp ne kii dafa nekk premier ministre di jiite gouvernement bi ci illégal. Léegi loolu noo ko nuñ koy.
Non, du illégal. Gis nga, déclaration de politique générale, bu ko def, bu ko deful, appui bu ko deful, député li ñu mën rek mooy constater ko. Waaw. Li pexe bi ñu doon am mooy bu ko defee ba noppi ñu dugal motion de censure, te motion de censure bi sax solom taxu koo bëri, parce que boo ko daanee sa ëllëg sa mën nañ leen a tabaat. Moo tax li muy def nii, moo tax ma ne la il faut que ñu liire ko angle politique bi. Dañoo taxaw na ko amoo projet, amoo programme, amoo lii, amoo loo wax. Moo tax boo xoolee texte ba mu leen tontu, ci paragraphe bu njëkk bi la ko bind: sama déclaration de politique générale pare naa ko, waaye nag foog ngeen wuyu si ma lii ak lii ak lii. Su ngeen ko deful, man la 15 dinaa dem ma toog ma def sama déclaration de politique générale.
Ak ñam?
Ak ñi nga xamante ne mooy intellectuels yi, mooy citoyen ak nangam ak nangam ak nangam. Te loolu benn assemblée bu constitué boo xam ne lim nañu koy constitué, wax na mi de defee noonu yëpp. Mais soo ko bëggee jël tuddee ko déclaration de politique générale, man foofu laa amee problème ak moom. Mais dama naan Assemblée nationale bu fa demul tamit, assemblée ñoo fauté, parce que ñoom ñoo jooyantu seen règlement intérieur ba mu mën fa dem.
D'accord. Saa Wolof, lan ndax coow li yëpp li ko indi mooy ponk bi ñu nekk nii, ah, mooy dañoo jàpp ne dafa war a dem pour lan? Soulager askanam. Tamit ñu déglu ko rek, mooy dafa war a dem à l'Assemblée nationale. Waaye dem gi tamit ak ni ko imaam waxee tamit, daa am loo xam te moo ñuul ci soow mi, mooy affaire yi jaaragul ci yoon. Donc le fait moom mu posé débat boobu rek mooy ndax am na ci droit génn, ak itam ndax daa war a xaar ba 15e législature bi mu soog a def déclaration de politique générale.
Droit dem feneen, même tudde ko déclaration politique générale bu ko neexee sax, c'est pas illégal, mais constitution bi du ko reconnaître comme ni nga xamee ne nee woon ko après, du ko reconnaître comme déclaration politique générale. Su ko neexee mu tuddee ko noonu, ñëpp di ko tuddee li ñu koy tuddee, parce que problème bi mooy bu dee askan wi ngay jàkkaar lool, askan wi moo yónni député yi, ñu yónni la ngay dangamtalu di reewantalu ba réeral xaalis bañ la yónni. Waa léegi yow ke ki nga war a jëm daal di xam ne xale bu réew nga, mu daal di ñëw ci ki la yónni. Loolu rek lay tekki, du leneen. Léegi nag loolu taxul comme sartal nañ ko ne ko yow kii ndaw li kat li nga yónni rek moo la mën a joxle. Loolu nag constitution bi nag moo kawee ñëpp. Te boo xoolee effectivement li ñëpp wax mooy avant Ousmane di kii sax, am na ñoo xam ne dañ ne la carrément Ousmane mi ñu xam du moom mooy taxaw di def lenn lu jalgati. Maa ngi déglu sama xarit Pape Moussa Sow, benn waay boo xam daf ko comme ni ma koy woowee rek di ko sonal, maa ngi koy jaajëfal. Noonu la ko am ci patriote bu ko woo di ko sonal. Non, daf ko envoyé message mu jote, mu ne ko tontu góoma de, waaye lenn rek laa lay wax mooy bu fekkee ne lii loi bi moo ko santaane, Sonko dana ko def. Waaye bu fekkee ne loi bi exigé wu ko, bu gars yi doon jooy deret wala nangama nag mënu leen, day jël temps, mënu leen ci dara. Te effectivement même chose la def. Kon loolu xel kii wu ci. Mais nag li mu yëkkati faaw nit ñi xam nga contexte wax dafa baax. Bu nit di tontu, Guy Marius lay tontu wala xañ na kon bu dee daay gaaruwaale ñële it maam ci tontu Guy Marius la. Guy Marius moo nekk bu fi jaar, mu ñëw di ko tontu ci lettre bi, di wan nit ñi ne ragalut loolu. Man damaa jullee ndoo àjjuma ji weesu laa jullee loo Moussa Balla Fofana, biñ koy laaj seen tekk ji lu tax du ngeen communiquer, mu ne jamono yi mënuñuy communiquer parce que dañoo nekk ci defar. Beneen bi mooy dañuy waajal déclaration politique générale premier ministre. Kon man àjjumay démb ji fekk na ma xam ne ca àjjuma jële fekk na ma xam ne ñi ngi ci. Kon kooku ragalul fi mu jëm. Léegi nag comme député yi dégg nga li ñu wax ne dafa ragal, dafa ragal confrontation, dafa nangam ak nangam, mu ne leen du ma ñëw ci ensemble bu jubadi. Foofu tamit damay wax leen, xam nga yenn saa yi del xam li ngay joxe rek, mais doo xam li la ciy fekk. Ñoom yaakaar nañ ne taxawoon di tëruwaa ji pour motion de censure, mais problème bi mooy il se peut ministère de la justice activé procureur ne ko nag dafa am luy xew ci pencum ndaw, maanaam ci ngombulaan gi, ensemble fa ñuy dogalee wala fii joyanti wala fii légiférer ay loi faux, parce que loi yi ñuy voté, yi juge yi di àtte ensemble en Moustapha fa lañ koy voté, mu doog a sax ak yooyu yëpp. Ñu daal ne ensemble bi dafa am seen règlement intérieur faux la, dañ ci tappale. Mais loolu jot na maanaam procureur wala ku mën a nekk ubbi ci àtte enquête, ñu xam kan moo def faux bi, que Macky Sall la wala keneen ak keneen la, ñu xam. Loolu dafa war a leer bala nga naam ne fa.
Ñoom ñuy taxaw naan ay dafa, maa ngi dégg ñuy jaay jonge gu forox naan nu mu tuddati, dañuy jóg ci nu ñuy gàllankoore président bu bëggatee tas Assemblée nationale.
Assemblée nationale.
Waaw, Abdou Mbow la, mais man Abdou Mbow man day wax dëgg Yàlla moo ma sut àlluwa. Mais boo woowee Maître Mbaye, non, ci français jàngi wu ma woon. Man kat ku ma toogal mu ne ma jàngoo français di du ma wax ak yow. Waa, d'accord, waa comme jàngi woon na rek, amul problème. Man automatiquement xam naa ne promulgation loi, yow député boo xaan-xaanee def sa nu mu tudd proposition de loi ba ngeen voté ko, parce que yéen a am majorité tamit, parce que tamit ñi doon légiférer dofuñu de. Man moo tax parfois Senghor dinaa kii, mais damay am respect ak ñi fi nekkoon ak homme politique yi fi.